Taxawee tribunal de Dakar bii, lépp dina leer te Farba dina ñibbi këram, dina ñibbi këram par A ou par B, parce que dëgg rek mooy dëgg. Mënuñu nekk ci ay fen wala ci ay tappale wala ci ay tout simplement parce que y a une personne qui a une certaine volonté à l'endroit de certaines personnes que ni que war nañ leen toroxal, war nañ leen dugal ci loo xamante ne ni bu ëllëgee buñ même buñ ci génnee dootuñu politique.
Merci.
Wala dootuñu jëriñ
Très bien. Seyni, gis nga waxtu bi moo ñu tàmbalee xoj. Ndax yow démb yaa nekkoon ci conférence de presse bi nga xamante ni waa APR ñi ngi ko doon def, seq ko avocat wu Farba Ngom yi sax ñoo ko doon def dans un hôtel de la place. Alors rapidement, en 5 minutes si c'est possible rek, nga dikkaat ci sa jàngat si mbirum Farba Ngom ak caution bi nga xamante ni bañal nañ ko, demande de liberté provisoire yi nga xamante ni refusé nañ ko. Au même moment, on voit d'autres gens yoo xamante ni dañuy cautionner, ñu leen di bàyyi ñu ñibbi seen kër.
Donc moi je pense que ne daanaka li ma fa dégg rek moom laay wax, comme ça nga mën a jox machine. Xam nga ñoom li ñu wax moo di Farba Ngom bañ ko jàppeek léegi ay mbiram ñu ngi koy lëñbët, bloqué ay comptam. Boo taxawee ci maître Abdou Dialy Kane li mu wax, je pense que loolu jot nañu def ci bu baax taxaw seetlu, ndaxte Farba Ngom dañ ko ne yow complice su Tahirou Sarr nga. Tahirou moom mooy chef de gang, yow yaay complice bi, comme exemple laa ko jëlee. Mais complice bi, moi je pense que ni penam moo waroon a gën a ndaw, maanaam ni ñu ko war a teg yëpp mooy gën a ndaw. Mais booy xool mbir mi, Farba la ñu gën a sonal. Jàpp nañ ay frère am, nee nañ sax dañoo dem ba di surveiller ñi nga xam ne ni moo di sa famille. Man loolu je pense que c'est déplacé. Wax dëgg fa ne Yàlla, état bu Sénégal bu demee ba yegg foofu noonu. D'ailleurs nee nañ Farba nee na leen ko boo leen jàppee ñëpp ba mu des sama yaay sax, bu leen ko fa bàyyi, jàppale leen ko. Loolu aussi, moi je pense que c'est complètement triste. Tey caution wu Farba, Tahirou Sarr nangu nañ ko, donc fii ak ay bés mën nañoo comprendre, mën nañoo gëm ne Tahirou Sarr na génn. Mais lu tax Farba cautionné deux fois ba tey kenn nanguwul cautionnement am? Ba tey ba pare ñu violé li nga xam ne nii moo di daanaka procédure bi. Farba, maître Abdou Dialy Kane nee na dem ba tey kenn entendre gu ko, te à chaque fois boo xëyee saisir nañu lii ci Farba Ngom, saisir nañu lee ci Farba Ngom, ay parking automobilier, ay kër, ay koppar yoo xam ne nii da nga koy dégg nga xam ne wax dëgg fa Yàlla am na manipulation ci ginnaaw. Mu di tey xam nga dossier Farba Ngom, wax dëgg fa Yàlla, bu koy jël def ko dossier juridique day sax tey xel, parce que dafa am lu précédé wàllum jàpp bi, mu di ay paroles yu jóg moom Ousmane Sonko dem fa ne ko bii mooy doon sa dernière campagne. Même bu nekkutoon dañ ko jàppoon prison, maanaam dara bu daloon Farba Ngom rek, tort bi yëpp si moom lañ koy teg. D'autant plus que tey nag mu nekk koo xam ne nii moom rek moom laa gis mu tenir tête Ousmane Sonko ca localité am, ndaxte gagné na fa wala ma daanaka Ousmane Sonko def na fa caravane boo xam ne nii c'est quasi réussir route. Booy xool caravane yi mu def yëpp, boobu moo ci gën a manqué réussite. Mais nañu taxaw ci li avocat mi wax, moo di normalement man je pense que ne Farba Ngom dañ ko waroon a bàyyi mu ñibbi këram. Li avocat yi wax nag moo tax ma koy wax, moo di koo xam ne yow kenn dégluwu la, lañ la doon toppee yëpp gisuñu ci dara, lu dul bu nekkee ñoom ñoo ko wax ne liñ ko doon toppee yëpp gisuñu ci dara. Te nee na ñoom duñu noppi, ndaxte jaral na leen xeex bi dem ba international, ndaxte bu ñu bàyyee Farba Ngom dina yàgg ci kaso bi. Seen liggéey nag la ñuy def ñoom ñëpp, mu nekk tous les avocats, seen liggéey la ñuy def, et espérons que daanaka bataille judiciaire bi nga xam ne nii ci la ñu taxaw, dinañ ci réussir. Mais réussir ci entre guillemets lay doon bu nekkee le président, le premier ministre moo taxaw ne yow ministre de la justice, bu la kenn gëmloo ne Autorité judiciaire nga, politique ngay def, te man maay sa patron, su ma la nee jàppal Déthié Fall, da ngay jàpp Déthié Fall.
Doo personnalité politique.
Wax dëgg fa neex Yàlla, mu nekk Farba Ngom dafa Farba dañ ko jàpp, ñun ñu dem defi reportage. Xale yu góor yi da nga leen di laajte, ñu ne la Ousmane Sonko même bu liggéeyul dara ci réew mi, bu ñu jàppalee Farba rek kontaan nañ. Et gis nañ ne Pastef gouverne avec ses partisans. Et gis nañ ne seen partisans yi bu ñu waxoon tey jàpp leen ndax suba, mais porox ndoll bu ndaw laay def rek ñu jël si ma fi.
Très bien.
Donc moi je pense que ni Farba génn ci kaso bi, wax dëgg fa ne Yàlla, dina jafe, ndaxte dossier bi dafa
Très bien, merci beaucoup Ndak Samb la mignonne. Alors Régie, ngeen préparé ma affiche rek, daanaka waxtu bi léegi mu jeex. Alors rapidement, Mamadou Moustapha, en 2 minutes si c'est possible, parce que dama war a annoncer programme yi ñëw. Sa gis-gis ci arrestation yi nga xamante ni mi ngi am jamono ji ci dëkk bi. Lat Diop, gis nga boobu ba léegi mi ngi ci kaso bi, te ki nga xamante.
Xamante ne moo ko jiiñ moom ma ngay doxi ay soxlaam. Samuel Sarr également def na ay demande de liberté provisoire yu bëri, ñu bañal ko ko, donte contre expertise bi sax seetal na ko moom Samuel Sarr. Farba Ngom également, gis nga, cautionné na pour ñu bàyyi ko, waaye dañ ko bañal, au même moment ñu koy nangul ñeneen. Alors rapidement rek, en 2 minutes si c'est possible.
Waaw, loolu dëgg la, parce que justice moom, boo xoolee actuellement nii, d'après arrestation yi nga xam ne moom moo fi am. Bu nekkee kaaw Farba Ngom ak ñoom Lat Diop, foofu dama siy gën a sawar, parce que dama naan foofu ñooñu opposition bi la. Waaw, foofu da ngay mën a carrément nga ni politique, foofu da ngay mën a indi politique. Bu fekkente ne gouvernement bi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo gérer gouvernement bi, mooy waa Pastef, te ñoom aussi tamit ñoom ñoo am majorité à l'Assemblée nationale, ba xam te tey lépp loi bu ñu bëgg a dugal, dañ koy dugal te dañ koy voté nice convenablement, du am benn problème. Léegi bu dee côté avocat yi, foofu nag da ngay indi justice, nga teg justice ci digg bi. Kon su boobaa léegi tey jii boo ne opposition, tey jii nii Farba Ngom, yaakaar naa avant muy dugg ñëpp dégg nañ ko mu ni kenn du mës a teg dara ci table bi, wala benn dërëm, wala benn oto, wala benn suuf, ni lii Farba Ngom moom moo ko sàcc si alalu Sénégal. Loolu yaakaar naa wax na ko, def na conférence de presse, ñu ñëpp dégg nañ ko. Te aussi boobu ba léegi ñoom amagul lenn loo xam teg nañ ko si table bi daan ne lii kat wax dëgg Yàlla Farba Ngom moo ko def. Léegi bu fekkente ne côté pouvoir bi, da ngay gis waa Pastef que ni ñoom chaque jour ñoom bëgg nañ képp ku taq si Macky Sall, même bu dee benn nit la wala ñaari nit, bëgg nañ kuñ jàpp koo xamante ne nii maanaam un gros calibre ngay doon. Tey jii boo nee Farba Ngom, da nga naan c'est un gros calibre, parce que moom kese moom moo leen battre ñaari yoon dëkkam, mu gagné leen politiquement. Comme ñoom tey jii nekk na koo xamante ni ku leen sonal la, ba tax na tey jii nii bu dee parti Pastef dañuy bëgg ñu teg benn rapport stable ni lii Farba Ngom moo ko def, mais loolu ñoom loolu la ñu mënagul a am. Kon ci suuf duñ dàq politique, dañ naan politique ba tey day foofu noonu, foofu day rax politique. Bu dee côté opposition bi, tey jii nii ñoom ba léegi dañ naan Farba Ngom duñu mës a teg dara ci table bi ni lii moo ko def. Moo tax saa su nekk lu nekk ñu ngi koy suli di ko teg. Léegi comme li may wax, bu dee côté justice, avocat ñoom ñu ngi kon def seen liggéey. Kon dañuy bàyyi continuer ba bàyyi justice.
Def très bien, j'espère que di nga ma comprendre. Waxtu bi la ñuy njëkkanteel. Alors régie, si les affiches du jour sont disponibles, ngeen tegal ma ko ci écran bi. Ci kanam tuuti, émission bu mag bi, waxtaan waxtaaj ndaak dina am bu ci kanam tuuti, 13h, fii ak ay simili rek. Alors Aïssatou Diop Fall nag, comme tous les mercredis, dina ci dalal Abdou Karim Gueye Xrum Xax, borom wàññil leen ma gàcce gi. Alors restez scotchés, bu leen raté émission bu mag boobee, waxtaan waxtaaj. Ginnaaw waxtaan waxtaaj bi Aïssatou Diop Fall di am ak Abdou Karim Gueye Xrum Xax nag, di ngeen am actu public. Alors actu public nag, ki koy présenté mooy la ravissante Ndak Samb. Moom dina ci ànd ak Mohamed Mané, naka noonu it kii nga xamante ni mooy Jaraaf Ndaw bu incha Allah ci kanam tuuti, 15 heures, non, 16 heures plutôt lay am ginnaaw waxtaan waxtaaj. Donc mi ngi noonu, ginnaaw waxtaan waxtaaj nag, ngonalu réew mi dina dellu si waat. Aïssatou Diop Fall nag moo koy présenté, dina ci ànd ak Cheikh Tidiane Kandé di journaliste chroniqueur, naka noonu it Modou Fall di chroniqueur, naka noonu it Ahmed Seck di communicant. Émission boobee nag di ngeen ko am à partir de 19 heures, en direct lay doon sur Public SN TV. Alors programme du jour yaa ngi noonu. Public Soir la ñu koy ndar keppe ak Abdou Aziz Diallo. Abdou Aziz Diallo nag dina dalal madame Oumou Ba. Madame Oumou Ba nag mooy coordonnatrice République des valeurs. Alors mi ngi noonu, Abdou Aziz mooy tëj soirée bi ak Public Soir. Moom nag dina dalal madame Oumou Ba. Programme du jour baa ngi noonu, bu leen ko raté surtout pas, ndax émission bu ñëw rek dàq ba ca des ndaak. Alors quant à moi nag, je vous remercie beaucoup ci seetaan bi nga xamante ni moom ngeen ñu doon seetaan. Rapidement rek dama leen di bàyyi ndax kenn ku ci nekk en mode fast track nga daal di tàggatoo nag mbokki internautes yi.
Merci beaucoup à toi Rougui pour la présentation, toujours aussi ravissante comme j'ai l'habitude de dire.
Merci.
Di jaajëfal Seni ak Moustapha. Mbégte di bokk ak. Mais foofu laa doon jëm, di foofu laa doon jëm, di leen jaajëfal bu baax a baax. No xam nga damay bañ di wax ne vous êtes beau. Ah, dëgg fa neex Yàlla am ñu ma dóor.
Ah, dëgg la de.
Waaw, mais Merci beaucoup à vous.
daray wóoru ci.
Di jaajëfal bu baax a baax nos fidèles amis internautes, Ngagne Demba, Marie-Jo Kane, Samba Sarr, Tata Maimouna Seck. Bu ñu jëlee nuyoo bi partagé ko pour les autres rek, dinañ ci daal di jot. Di leen jox dig daje à tout à l'heure inchallah. Merci beaucoup.
Merci, merci, merci pour la co-présentation, mais pour chronique yu am solo yi nga xamante ni yaa ngi koy amal également ndax Sambou, te teg ko rek ci éthique ak déontologie, il faut le dire. Ah oui. Alors Seydi, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yow moom dañuy ànd ak yow tous les mercredis si possible rek si suñu émission bi di Public Matin. Ma bàyyi la également nga tàggatoo ak mbokki internautes yi.
Waaw, mais may tàggatoo rek, tàggatoo bu dul tàggatoo. Vraiment, mais di leen gërëm, di leen sant ah.
Merci.
Les deux belles en tout cas dames.
Merci beaucoup.
De Public SN.
Merci beaucoup.
Bu nekk dara bu il faut que mu wax leen ko sax. Parce que léeg-léeg bu dara xewee nii, les gens m'appellent au téléphone. Pour ñoom sax man fii laay liggéey.
Ndeysaan.
Moo tax benn jour maa ngi la woo guddi. Parce que gars yi dañuy inquiété wu, qu'est-ce qui se passe? Moo dañuy tëj télé bi wala quoi? Parce que c'est pour dire que vraiment importance bi nga xam ne Public SN am na.